Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ayca, jërë ngeen jëf, ami fidèle internet Sénégal Buzz 221, ñu ngi leen di nuyu, mais aussi ñu ngi leen di siyaar, di ñaanal képp koo xamante ni waxtu yi yaa ngi ñuy seetaan rek, Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd si lal hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ba ñuy jóg. Ñi nga xamante ni ñoom caabi féete ginnaaw, borom bi defal leen tawfeex ba ñu génn foofu ñu nekk. Ñi nga xamante ni aussi tamit ñoo jiitu ki tamit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala maanaam yërëm leen, xaar leen àjjana, bàyyi ñu fi ñu yàgg leen di ñaanal. Tey nag, comme niñ koy defee chaque fois, ñu fekk ci suñu benn yaay boo xamante ni macha allah, mama mère Ndiaye bi nga xamante ni macha allah doon ko ñuy présenté ci Sénégal, ndax liggéey bu rafet bi nga xamante ni mi ngi koy def ci aar bi. Laata loolu ñu ngi koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi ñu koy seetaan. Mama, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu samay bokk, di balu ak di bal ñëpp ak di jiital ci nuyoo bi sama rakk bu góor muy sëñ Xaadim Cuun, ma bokk ak moom ndey ak baay. Doomam wàññeeku lendemain gàmmu. Maa ngi ko koy jaale bu baax, di ko jaale waa àdduna, di ko jaale njabootam gépp. Di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi.
Macha allah.
Di sant tamit ñama fa fekk ñëpp nag, di leen ñaanal. Waaw.
Ndeysaan maman, loolu am na solo, mais aussi tey bëggoon nañ waxtaan tuuti ci li nga xam mooy sa carrière, mais aussi ñu ngi lay jaale comme ni nga ko waxee sa doom boobu nga xam wàññeeku, di ko ñaanal Yàlla borom bi yërëm ko, xaare ko àjjana, Yàlla suuf oyof si kawam, Yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg koo ñaanal. Mais aussi bëggoon nañ waxtaan tuuti ci sa carrière, parce que yow bokk nga si ñi nga xamante ni tey musique sénégalaise wala art bi su agsee fii tey joué nga ci rôle bu ama am solo, macha allah. Tey boo ñu doon wax say début ci art, bu ñu si doon laaj, lan nga ñuy tontu?
Waaw, man nag sama aar, man sama débuté ci aar, ci liggéey la ma fekk, ci fulla la ma fekk, ci fayda la ma fekk, ci farata la ma fekk. Ma commencé ko ci fulla, nar koo jeexale ci fulla ak personnalité.
Dëgg la.
Waaw, parce que aar bi tur la rek bu nu Yàlla jox, liggéey la bu ñu Yàlla jox, don la bu Yàlla def ci suñuy loxo.
Macha allah. Dëgg la.
Kon luñ ci mën a def rek, na ci ànd ak fulla ak fayda. Man moom ci loolu laa ko commencé, ci laa koy jeexale, ndax cër la bu nu Yàlla cërale rek. Yàlla nag lim la cërale, danga koy téye ak sa fukki loxo.
Dëgg la.
Waaye du tee nag nga xam nag ne lii nga téye, ñi ko bëggoon a mën a téye bari nañu te téyewuñu ko, Yàlla jagleel la ko. Kon damay sant sunu borom mi ko yëkkati teg ko ci samay loxo, ma jaarale ko nag ci fula ak fayda ak yar ak teggin nag.
Dëgg la.
Waaw, aar bi moom maa ngi ci, mais dama ci am yar, parce que léeg-léeg damay toog, léeg-léeg ma nekk ci géew sax, toog ba càgg ma ni tekk benn place, nit ñi dañ may xool sax ni lan moo tax ma ni tekk nii. Su ma toogee rek ba wax ba nit ñi kontaan ba ma toog ni tekk rek, damay li may xalaat mooy fii ma toog tey, su ëllëgee duma fi toog.
Ndeysaan.
Kon naa ko rafetal ba mu rafet.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo. Mais aussi comme ni ma ko waxee rek, liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci art bi wala def nga ko si, kenn mënatul wax art si Sénégal wala musique bàyyi mère Ndiaye bi. Yéen ñi nga xamante ni yéenay mag ñi, macha allah, di ngeen koy defee dafa rafet par rapport ak comme des fois léegi li ñu gis, parce que léegi pour bu ñu nee art rek, ñu bëri dañuy jàpp ne maam defante lu bon la, yàqante la, yooyu noonu. Tey jii lan mooy seen différence yéen mag ñi ak xale yi nga xamante ne ñoo fi nekk fi mu nekk?
Xam nga aar du defante lu bon, du yàqante. Kenn ku nekk la nga bëgg ngay wuti.
Dëgg la.
Te këll su ne am na mbero bu ko tëj. Kenn ku nekk am nga koo saf. Kenn ku nekk am nga ni kii laa sentir.
Dëgg la.
Kon jarul lu ñaaw. Te kenn ku te ak xaalisu aar baaxul. Suñ la ko mayee tey mu jeex.
Dëgg la.
Man damay dem léegi am million ñëw tëdd ci sama néeg bi. Su ma amee 3 fan mu jeex. Kon dara lu ñaaw xaju ci. Man nag Yàlla dogal na ni ñi ma Yàlla booleel, ma tolloog ñoom jamono ci aar. Yàlla dogal na ni man samay xarit lañu, ñoom maay seen fans.
Ndeysaan.
Ñoom dañ maa bëgg, maay seen fans.
Ndeysaan.
Su ma dajee ñoom, man musuma toog fekk artiste ci milieu mu toog ma bañ koo nuyu. Man su ma fekkee maay nuyoo.
Ndeysaan.
Soo yëgsee maa lay jëkk a woo.
Ndeysaan.
Daal di lay nuyu. Parce que àddina amul solo.
Ndeysaan.
Ak a ñàkk solo.
Dëgg la.
Soo xoolee ci ñi fi jaaroon. Njaga Mbay.
Ndeysaan.
Du Jóob.
Dëgg la.
Ma Ngoone Njaay. Ablaye Mbuub.
Ndeysaan.
Fat Cam Samb. Mbana Jóob.
Dëgg la.
Mag ñu baax ñi fi jaaroon. Te lu ne am nañ ko ci aar nag. Lu ne. Te taxul mu ñaaw. Mu rafet.
Ndeysaan.
Man de sama aar bi may def, dafa am loo xam ne Yàlla dama ko ñaan sunu boroom. Yàlla na ma ko may.
Ndeysaan.
Man daal bëgg naa bu ma ci nekkee nii ba keroog may bàyyi. Xale yi, gis nga sama doom sax mu ngi ci léegi di ànd ak xale yi.
Ndeysaan.
Waaw, te kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Li ngay def nga dem ba sa doom jóg di ko def. Boole ci fulla nag ak fayda ak personnalité. Ndax kenn du boole nit akub yaram toroxal.
Dëgg la.
Doo boole kenn akub yaram toroxal ko.
Dëgg la.
Kon li ma ciy ñaan daal mooy ba bu ma koy bàyyi itam ku ma tiim da nga naan ak a yaru, ak a yiw, ak am personnalité.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek laa ci soxla.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu am na solo, mais aussi dañuy gis à chaque fois, macha Allah, saa bu loo génnee rek, Yàlla dañuy def da ciy teg loxo, macha Allah, Sénégal yi dañ koy consommer, ñëpp koy bëgg. Mais des fois dañuy xaw a gëj a gis ngay génne ay son yooyu noonu ak di tëgg ay soirée di woote yooyu noonu. Lan moo koy waral? Lan mooy waral?
Waaw, xam nga su may génn, dafa am man ki may studio bi may def.
Ki lay produire.
Ki may produire. Papis Konaté. Moom su ma demee danaan njaabi laa sawar mu ñëw.
Ndeysaan.
Ndax du ma yàggal, man tey laay dem, tey laay dugal.
Ndeysaan.
Parce que li may yóbbu, bala maa dem dina fekk ma defar ko ci sama biir néeg ba mu yegg. Léeg-léeg damay toog sama doom yi naan ma da ngay jeu rek. Ci jeu bi laay xalaate man li may wax.
Ndeysaan.
Man ku may aw ak ku ma musa aw ak ku may àndal suñu yeggee studio dama naa la yow lii rek ngay wax.
Ndeysaan.
Man li may wax wax naa ko ba pare.
Ndeysaan.
Su ma ñëwee tey musuma def studio 3 fan. Muus sa am.
Macha Allah.
Su ma ñëwee tey laay dugal. Su ma neexee bu ñu paree ma daal di eggale. Mu jeex parce que man day fekk ma defar ko ba pare. Te dafa am Bécaye Mbaye baat bu ma waxoon bu am maanaa, daf ma ne woon taasu parole.
Ndeysaan.
Parole dafa am sens. Waaw, parole loo xam ne nii dañ naan lii diwa ko waxoon. Xam nga boo gisee Baye Ndiaye bi du xew yi.
Waaw waaw waaw.
Du xewi mukk.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ma dem ci benn xew ni daal di ma ni man maay taasu loolu, taasu ko ma kontaan.
Ndeysaan.
Njaabi du xew yi.
Dëgg la.
Samp Sëriñ Bamba bi ma def kenn du ko sempi, du xew yi.
Dëgg la.
Ndey Assa Fall loo gëj a gis ndaw. Parce que damay wax li nga xam ni actualité la.
Ndeysaan. Dëgg la, loolu am na solo. Mooy Doguma la sax, mais comme ni nga ko waxee noonu, maanaam say paroles yi nga xam yaa ngi koy joxe à chaque fois, maanaam day tolloog jamono ji fu mu toll.
Am déet.
Maanaam ban inspiration boobu lan moo la ko may? Parce que loo woyoon démb day tombeek li nga xamante ni moom la population bi dund tey. Maanaam tamit nit boo woyoon démb tamit loo ko mën a wax, bu dee yow da ngaa woy nit sax, parole yi ba léegi nit ñi dañ koy bëgg quoi. Inspiration boobu lan moo la ko may?
Xam nga bu la mag yaree, da ngay bàyyi xel.
Dëgg la.
Man mag moo ma yar. Mag moo ma yar, ma di ko déglu. Parce que déglu mooy tax a dégg.
Dëgg la.
Man su may xalaat li may xalaat, li nekk ci sama bopp, sama manager bi Cheikh Ndoye def naan waxut parce que li nekk ci bopp bi waxu ko. Man li nekk ci sama bopp man musuma bind. Kenn du ma dicté.
Ndeysaan.
Man su ma taxawee rek wax bàyyi. Su ma paree boo ma laajee li ma waxoon xamatuma ko.
Ndeysaan.
Su ma taxaw rek di wax. Mais soo ma laajee li ma waxoon wax xamatuma ko.
Est-ce que parole yi kon amul lu la koy dee kon?
Ah?
Man est-ce que parole yi ngay wax kon amul lu la koy dee?
Ah, xam naa jinne jéem a koy dee.
Parce que Sénégal yu bëri moom boo maanaam bu ñu nee Mère Ndiaye bi li muy wax du ko bind. Maanaam day kon ñàkkul ne am lu lay dee li ngay wax.
Non, du ma bind nag. Wax dëgg Yàlla du ma bind, du ma denc, du ma def dara.
Ndeysaan.
Su ma taxawee rek wax.
Ndeysaan.
Ibrahima Diop ñoom ñi may aw Suñu nee ma ne leen tey dañuy répété, Ibrahima Diop ne ma demal ñëw rek, loo wax wax ko.
Ndeysaan.
Parce que bu nu répété 8 fan, su ma taxawee kaw chaîne ba ŋàbb micro bi ba xool mbooloo mi, bàyyi naa lu ma répété woon, fàtte naa ko, ci leneen lay nekk.
Ci leneen ngay wax.
Waaw.
Macha Allah.
Ci leneen lay nekk.
Loolu am na solo.
Loolu yëpp nag may sunu borom la rek.
Dëgg la.
Sunu borom mooy maye. Bu ma la waxee ni la man ñetti clip laa am, doo ko gëm.
Ndeysaan.
Ñetti clip moom laa am.
Ndeysaan.
Am naa ay morceaux yoo xam ne dama leen a woy, clipuma ko.
Ndeysaan.
Parce que li may wax dama ko xam, benn wax rek bu doy sene àdduna, bu wër àdduna, moo gën téeméeri wax yoo xam ne ni tegul Waaw.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Loolu am na solo, mais aussi ba tey loolu liggéey bu maam tegu ci yoon moo koy maye, parce que di nga gis artiste def ay album yu bëree bëri, macha Allah, te maam nit ñi duñ bàyyi xel sax li muy def, mais nga def ñetti clip ak yeneen son yi nga xam ne génne nga ko te clip boobu, mais ba tey Mère Ndiaby maanaam ñi fi def ay 10 ba 20 album sax maanaam yóbbuwuñ dara Mère Ndiaby. Loolu lépp liggéey bu tegu ci yoon moo la ko may daal.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, xam nga liggéey moom, soo ko boolee ak déglu rek ak fonk ko, loo bëgg Yàlla dala ko ciy may.
Dëgg la.
Juga Jeng, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ko. Bi Njaabi génnee cartonné torop.
Ndeysaan.
Dañoo daje Dakar ci cëddeem foofu benn xew.
Ndeysaan.
Ñu woo ma ca, ma ñëw, mu daal di ma ne yow yaa woy woy wu rëy wi ñuy wax ci Sénégal. Ma ne ko waaw. Mu ne ma leen dong nag laa lay xamal.
Ndeysaan.
Ma ne ko amul ma soo bëggee sa art continuer. Ma ne ko amul ma bu latee.
Ndeysaan.
Bu latee. Gis nga man buntu kër gii, suñ ci tàntoon di xew, bu ma ko boroom waxul du ma wàcc.
Ndeysaan.
Su ma yëgalul sa xew duma ci ñëw. Du ma dem fu ma soxlaawul. Du ma taxawaalu.
Dëgg la.
Koñ bi ma dëkk dinaa am lu ma 6 fan duñ ma gis.
Dëgg la.
Du ma génn sama néeg bi. Su ma defee li may def ñëw toogaat jàpp sama jàmm.
Loolu am na solo, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Xew bu ñu lay yëglu doo fa teg sa tànk, fu ñu la woo doo fa dem.
Non, non, Non.
Mais des fois dañuy gis yenn xew yi, comme bu fekkee xew nit ku siiw ku nit ñi xam la, dañuy gis ñu bëree bëri, nit ñi bëri des fois ñuy juñ baaraam tuuma naan géwël yi ñoo yàq xew jàmbur, ñu wayaan kenn ñoo yàq xew jàmbur. Kàddu yooyu boo koy dégg en tant que doomu géwël ba pare am looy bañ ak am fooy dem ak foo dul dem, kàddu yooyu boo koy dégg nan la lay def?
Xam nga nag dafa am géwël yoo xam ne ñoom duñu yàq xew. Ndax géwël yi yaakaar moo leen di yóbbu ci xew yi.
Dëgg la.
Waaw, boo yoree njaboot te rus a def lu bon.
Dëgg la.
Soo déggee dara foo xam ne mën nga faa fore loo indi sa njaboot, da nga fay dem.
C'est vrai.
Am déet? Barki démb dama fan yi paase dama nekk ci benn xew. Am benn xale bu góor bu dawal scooter am.
Ndeysaan.
Daal di gaare wàcc bongoom.
Ndeysaan.
Daal di commencé wax. Ni ma koy xoolee maa ngi ko ñeewante ba pare kontaan ci li muy def.
Ndeysaan.
Ndax su ko neexoon dem defi leneen.
Dëgg la.
Te mu leer ma leeral Yàlla ni la mu fay jëlee, joxu ko ma góor, joxu ko ma jigéen, ndeyam la koy joxe ak njabootam.
Dëgg la, c'est vrai.
Des fois tam leel ñu du ci bàyyee xale yi. Te bañ ko ëppal nag. Ëppal bi rek moo bon. Ndax sam nawle bu la dee jox, na nga fexe ba bu mu la jéppi.
Dëgg la.
Am na may yoo xam ne nii day ànd ak jéppi. Am may yoo xam ne ki la koy may dala koy yéene.
Dëgg la.
Ndax danaan moom sonalu ma. Waaw. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo, mais dañuy ñëw ba tey si li nga xamante ni mën naa ne ba nga ko woyee ba léegi actualité la, muy Baye Ndiaye ana Masata bi, Ana Masata bi.
Ana Masata.
Loolu fi ne waaw Sénégal mën naa ne kër goo dugg boo woyee woy bi ñu ne la Mère Ndiaye bee ko woy.
Barki démb maa gis benn xale bu góor, xuma lu mu jiital. Daal Baye Ndiaye di sukk ci suuf naan ana Masata, loolu du xew yi.
Ndeysaan.
Du xew yi mukk, parce que lu jóge ci xol la dugg ci xol.
Dëgg la.
Waaw, lu jóge ci xol la dugg ci xol. Xam nga sooy def ci sa bopp doo sonn. Sooy def ci sa bopp da nga koy def ak xol. Dama ko def ak xol nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Mais tey jii woy boobu bi nga ko woyee, peut-être famille Baye Alé Ndiaye, macha Allah, sénégalais xamoon nañu ne woy boobu tax na macha Allah nit ñi gën leen a bàyyi xel, gën leen a xam.
Baye Ndiaye dañ koo solal la. Baye Ndiaye dem naa ma Amérique. Salon bi ma nekk, am benn américain bu ñëw fekk ñu teg son bi. Mu jëkk ba càgg rek mu daan ne Xuja Jóob sa yaay. Xuja Jóob sa yaay. Rek daal di commencé Baye Ndiaye bi nag ñi ree bay bëgg a ree ba léegi lii du xew yi.
Ndeysaan.
Xam nga Yàlla mooy am fu mu jaareel doomu aadama. Parce que bi may defar, bi may woy woy boobu moo cas laa boole woon.
Waaw.
Man bi nekkee ci studio bi, Cheikh Tidiane Tall ndeysaan, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin.
Léeg-léeg mu composé composé daal di yëy gémmiñ gi. Daal ni Baye Ndiaye mii mooy toj réew mi. Ma ne ko moo cas a neex cas. Ma ni ma Baye Ndiaye mii.
Ndeysaan.
Bañ dem ba ca kanam ni ma Baye Ndiaye mii mooy toj réew mi.
Mais Dëgg la.
Loolu yëpp yéene la rek.
Sa diggante yaag famille Baye Alé Ndiaye maanaam lan la? Maanaam da nga di seen géwélu juddu Wala lan moo leen boole ba gis nañ lépp loo xamante ni xew na ci foofu, maanaam mère Ndiaby lay gis, dañ fay gis mu am si taxawaay bu am solo.
Ñoom seen mag laa.
Sa diggante yaag famille Baye Alé Ndiaye lan la?
Ñoom seen mag laa.
Ndeysaan.
Waaw, samay rakk laa nekkal. Gis nga bi ñu gàmmoo ba ci guddi gi, ndax man gàmmu dama ñëw rek amaat beneen dëj ñëw Dakar.
Ndeysaan.
Léegi ma ñibbisiwaat, mais sama yaram bi xam naa dee gi la yëgoon.
Ndeysaan.
Amul ku ma gis gàmmu Tiwaawan.
Ndeysaan.
Wàccuma ci kawlal bi ma tëdd.
Ndeysaan.
Tëdd rek, te xam nga man maa daan ñëw ci séddale bi def yëpp. Waaye fi ma tëdd génnuma, amul kenn gisuma. Fi ma tëdd mënumaa, damay wàcc yéegaat ci kawlal bi tëdd.
Ndeysaan.
Xam naa lii moo doon génn ci sama yaram. Léegi nag ci guddi gi nag Ndey Njaay ak Woli Njaay ñu toog nag ni dañ may xas.
Ndeysaan.
Naan ma waaw, di ma kaañoo, naan ma waaw ngay sunu xalifa di sunu mag. Naga nu waroon a fekk nga génn nekk ci waañ wi. Di jiite ñu. Nga tëdd ci kilim bu sedd bi. Ci asamaan set bi la xale bi gaañu.
Ndeysaan.
Ñu daal di may woo.
Ndeysaan.
Ma ñëw. Kon xam nga foofu ay affaire géwél man doxaluma ko fa.
Dëgg la.
Man doxaluma fa affaire géwél. Dinaa dem gàmmu Tiwaawoon ba ñëw du ma yëg sax ci xale yi.
Ndeysaan.
Su ma xisee ba nuyoo rek jeex na.
Ndeysaan.
Maa ngi ci leneen. Man duma seen géwél, seen mag laa. Man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Lu leen laal laal ma.
Ndeysaan.
Lu ma laal laal leen.
Ndeysaan. Loolu am na solo, mais aussi gàmm gi jàll, polémique yi bari, ñu gis ñu am ñu génn wala am ku génn sax dal ci kaw ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Ndiaye, yëkkati ay kàddu teg ko ci kawam, maanaam Aziz gàmm gi day showbiz, nag yi da ko luye nangam ak nangam, wax ji bari lool nag ba ñu tudd ba ñuy wax si wàll wax ba ñuy wax sax naan ay porte plainte yooyu am na ci, mais loolu doonul loo xamante ni information yu wér la. Mais en tant que comme ni nga ko waxee magu Aziz, kàddu yooyu yëg nga ko ak bu ñu ko yëgee ban jàngat ak ban réaction nga am nga si am?
Xam nga Abdou Aziz nga wax. Du Abdou Aziz nga wax.
Waaw.
Waaw, mooy Aziz Ndiaye. Li tax muy Aziz Ndiaye moo tax ñu di ko wax loolu.
Ndeysaan.
Golo gi jiitu la golo yi mat. Golo gi jiitu moom la golo yi mat. Abdou Aziz li mu yóbbu Tiwaawoon ci nag, am na paa bu gaañu fii.
Waaw.
Dama ko musa romb.
Ndeysaan.
Mu daal di ma ni meer Njaabi ak ma laa bëgg, ma ne ko bilaay maa la gën a bëgg.
Ndeysaan.
Mu ni ma Tiwaawoon bu nu amoon fukk yu mel ni Aziz Ndiaye.
Ndeysaan.
Ni ma Aziz Ndiaye mooy Seex Béthio Tiwaawoon.
Ndeysaan.
Aziz day rey camion nag yi ni mu toll noonu la camion ceeb yi toll, noonu la camion diwlin yi toll. Nag yi dañ koy rey, xale yi di nga dem sax te doo leen gis, ñoom ñu nga ca ginnaaw.
Ndeysaan.
Fa ñuy reyee. Masata moo yore lépp, mooy jiite.
Ndeysaan.
Moo yore lépp, mooy séddale, ñu def ko ay ticket di ko jox nit ñi.
Ndeysaan.
Di rey ba mu jeex. Gis nga ñun bu nu paree bay ñibbisi, as day rey nag yi, li des da koy rey jox ñu indaale ñu.
Ndeysaan.
Mu jiital ay nag dugal ca dëkk ba. Man nag man wax bi concerné wu ma, naqari wu ma. Parce que man xam naa ni Abdou Aziz Yàlla moo ko bind. Sàkk ko def ko muy Abdou Aziz.
Dëgg la.
Mu am yar, am teggin, amuk dal, amuk yiw, yéene ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Tabax kër ci Tiwaawoon. Di def la maamam daan def, alima jigéen.
Ndeysaan.
Maamam ay xabon la daan jiital.
Ndeysaan.
Su daan dem day tibb suuf ay saako dugal ko ci. Bu dikkee sotti ko ni moom fi sëñ Babacar tëdd. Du fa def, du fa taal.
Ndeysaan.
Xanaa kon moom maamam la maamam daan def, la maam ja def sët ba jël na ko.
Ndeysaan.
La maamam daan def la def.
Dëgg la.
Xam nga ni jëmm ju toll ni Abdou Aziz Aly Ndiaye du jiitale nag Tiwaawoon di ko yóbbu di ko génnewaat.
Di ko génne.
Loolu wax bu yàqu la rek.
Ndeysaan.
Loolu wax bu yàqu la rek.
Ndeysaan.
Aziz daal nañ ko ñaanal rek. Su ngéntee ñu ne Aziz. Bu defee mariage ñu ne Aziz.
Ndeysaan.
Su gàmmoo ñu ne Aziz.
Ndeysaan.
Yàllaa ko ko def.
Ndeysaan. Mais
Muy xale bu am yar nag, bu fonk nag magam ju góor ji, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Ndeysaan.
Masata Ndiaye Malaamin Fatim Bakary, maa ngi koy ñaanal gudd fan bu baax ak wér.
Ndeysaan.
Fi ko bàyyam teg, rakkam yi teg ko fi, mu jiite leen te mat ko, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Waaw, amiin.
Ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom daal xam nga lu ma leen di wax. Nan muñ rek.
Ndeysaan.
Li tax ñuy muñ daal, li leen Aly Ndiaye jur, Alima jigéen di seen maam, ñu tudd ñu tudd ñu tudd, moo tax ñu mel noonu.
Mais dogguma la, mais comme ni nga ko waxee sànq, Aziz bu gàmmee ñu ne Aziz, bu xewee ñu ne Aziz, bu lu mu def ñu ne Aziz.
Waaw. Aziz. Waaw.
Ba ci maanaam da ngay gis sax ay soxnaam sax mu ngi ay saak ñi sax maanaam bawuñu leen benn yoon. Tout le temps nit ñaa ngi wut luñ dugal seen diggante yooyu noonu.
Waaw, non, dara loolu dara du ci am. Googu kër jàmm fa xew.
Ndeysaan.
Baye Allé dafa takk liiñam weer keppe kepp yooyu day sax rek.
Ndeysaan.
Dara du fa yàqu.
Ndeysaan.
Kenn mënalu leen dara. Wax wax ba xam nga dama déglu keroog kuy taasu mu ni jéem jéem ba fi.
Jéem jéem ba fi.
Wax wax ba fi.
Ndeysaan.
Abdou Aziz ku ko laal am defet. Weex jéem jéem ba fi.
Ndeysaan.
Loolu dong la. Abdou Aziz xale la, am entreprise di liggéey, am ay nit dimbali leen, dimbali ay bokkam, di social, di jàppale nit ñi, wàcce boppam, oyof.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Aziz Ndiaye boo demee mook ay moromay bokk sukk. Soo ñëwee këram yaa ngi moomay bokk sukk añ.
Ndeysaan.
Boo dikkee këram yaa ngi moom yéenay bokk sukk añ.
Ndeysaan.
Xam nga kon kooku wàcce na boppam. Soo demee kër Masata yéenay bokk añ, boo demee kër Baay yéenay bokk añ, boo demee kër Babacar Ndiaye yéenay bokk añ.
Ndeysaan.
Ban problème moo am?
Ndeysaan.
Xanaa ñoom ñu oyof laa biir jël seen alal di ko jox nit ñi.
Dëgg la.
Wax nag ci àddina nit mënu koo bañ.
Dëgg la.
Wax kenn mënu koo bañ.
Dëgg la.
Nan santaat Yàlla, julli ci yonent bi te bàyyi ñuy wax ñu wax rek, ñoom ñu nekk ci lu nekk.
Parce que
Waxkat yi daal bu ñuy wax na jëfkat yi jëf.
Parce que am na ñuy am na ñuy am na maanaam am na ñu bëgg ku leen tudd sax te kenn tudd leen.
Kenn tuddu leen di. Ku sañoon tey boo xëyee ñu tudd la.
Dëgg la.
Kenn tudd leen. Ñoom la ñuy tudd. Li ma leen di ñaanal daal mooy gudd fan ak wér.
Ndeysaan.
Abdou Aziz Ndiaye bu déwénee yal na nag yi yokk ci barke yonent bi te nga fekke ko.
Amiin. Waaw, Amiin.
Ñun ñoo fay nekk. Pourtant nag yi rek la ñu wax, waaye xar yi ni xar yi toll, nag yi tollu wunu sax.
Ndeysaan.
Te xar yi dañ koy rey muy dee. Ginaar yi noonu lay toll, ñu di ko rey muy dee.
Ndeysaan.
Toggkat yi Tëngéej la ñu jóg ak ñaari waañ la Dañuy togg di séddale ci mbedd mi ba timis jot.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu guddee ñu defar reere di ko séddale te bokkut ak ñu nekk ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Waañ yi da ngay lim cin li doo xam nu mu toll, mbana yi nu mu toll.
Ndeysaan.
Ñoom ñuy rey ba pare li ñuy togg ñun bokkut ak la ñuy rey di ko joxe ay nit. Sachet yoo xam ne ay 15 kilos lay def, ay 10 kilos lay def. Dana ànd ak saako ceeb, ànd ak diwlin. Te moom mi ko joxe du ko yëgal yaramam. Ñoom ñi ko joxe yëgaluñ ko seen yaram.
Ndeysaan.
Joxe ko ba mu jeex ba nga xam ne dara desu ci, nu doog a dugg ci biir kër gi nag.
Ndeysaan.
Léegi nag commencé togg nag di joxe ci mbedd yi. Ñun ñoo koy joxe di. Day togg di yekk, ñaari waañ la am, ñaar. Bi waa Tëngéej yor ak bi Jibi Njaay mu Pape Masata yor. Te lépp dañ koy togg di ko joxe.
Ndeysaan.
Moom muy dalal gan ñi, day teeru gan ñi, dalal gan ñi, daloo gan ñi, teral gan ñi, gunge gan ñi, yiwi gan ñi. Yeeg ban problème moom?
Ndeysaan. Problème bi kay moo jaaxal ñëpp.
Bu déwénee daal ku ko ñaan nag na la ko may ndax coow ba jaam.
Waaw, ñaan na waaw, coow daal ñàkk a maye nag bi ko waral
Boo lëggee bu déwénee ko ñaan nag na ko ko may. Waaw.
Ndeysaan.
Ndax coow ba ñaam.
Coow ba jaam. Ndeysaan, loolu am na solo. Mais maman tamit bala ñoo tëj jotaay bi tamit amoon kontaan nañ, amoon nañ mbégte jàkkaarloo yow. Mais aussi koo xamante ni sa doom la, sa maam sa mën nañu sa doom la, sa lépp la, muy ki nga xam mooy Wally Ballago Seck. Ñu gis dem mu def vidéo boo xamante ni vidéo triste la, parce que méttilu na ñi nga xamante ni ñu ngi ko koy teg ak ñu ngi koy waxal yëpp. Mais aussi li nga xamante ni maanaam métti lu dal si kawam la, muy wàllum yoon, loolu sax duñ ci sori. Mais aussi en tant que yaay, sortie bi nga xam ne def na ko, xamoon ndax gis nga vidéo bi ak wax yi nga xamante wax yu ñaaw yi nga xam ñu ngi koy teg si kawam, dafa lekk xaalisu réew mi ak nangam ak nangam. Tey jii boo amul loo koy wax en tant que ku jur doom yëg métti yooyu noonu, lan ngay wax sa doom bi Wally Seck?
Xanaa ñaanal ko, xanaa ñaanal ko seeni jéeni ji leen xeej ba des ca dex guré ga ca Ndar Waali penda maa nga mi ci belal moodi.
Ndeysaan.
Tukulóor kuro njéeme, ñaanal ko rek Yàlla may ko jàmm, may ko salaam. Yàlla defal ko jàmm, defal ko salaam. Suñu doom la, ñoo ko jur, mu ñàkk ay waajur.
Ndeysaan.
Wéet loolu bu waxee dama ko naan wéetoo wéetoo. Léeg-léeg ma dégg mu wax ma ne ko lay wéetoo sekk.
Ndeysaan.
Ndax àdduna sépp la jur.
Dëgg la.
Yaayam ñaanal ko, baayam ñaanal ko. Jafe-jafe àdduna nag bu la dabee, sant suñu borom rek. Ñun daal noo ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw, noo ngi koy ñaanal.
Loolu am na solo maman, amoon nañ mbégte bu baax seq ak yow jotaay, di kontaan bu baax a baax maa si dalal bi ak yéen bi am na solo trop. Tey kàddu yu mujj yi ak tàggatoo bi lan lay doon?
Xanaa tàggatoo rek di ñaan jàmm Sénégal.
Waaw, amiin.
Di ñaanal Yàlla suñu njiitum réew. Yàlla kartanal ko, dooleel ko, moo premier ministre am ak gouvernement am, ba lépp lu ministre ci àdduna ci Sénégal, Yàlla yeggaleel ko ko.
Ci barke Seydina Mohamed.
Allahumma amiin.
Yàlla def sunu jàmm réew, sunu réew jàmm, def fi xéewal, def fi sutura, tàppe xol yi, jubale xol yi, Yàlla may nu jàmm.
Amiin. Macha Allah.
Waaw, man loolu rek laay
Yow it Yàlla bàyyi la fi ba aar bi affaire yi gën a yaatu.
Ñaanal sunu sëriñ yu baax yi nag, leen ñaanal sunu xalifa yi tam, Yàlla bàyyi leen fi. Waaw, guddal seeni fan, ñu gunge nu ba ci kanam, ndax ñoom seen gunge ñu wàññiwu dara, dañu yokk rek. Ñu ñaanal ñëpp daal.
Macha Allah.
Di ñaanal sunu gaynde yi, Yàlla may leen ndam fu ñu mën a dem rek.
Ndeysaan.
Waaw, suñu gaynde yi daal moom.
Mais Ndiaye day supporter gaynde yi.
Yii, man damay supporter ba naaw.
Ndeysaan.
Man damay supporter ba naaw. Ah, ñoom ñun loolu la ñu am ci ñoom di.
Mais gaynde yi am nga, xanaa am nga ci ay doom yoo xamante ne macha Allah tey am kii nga leen daal, fan nga leen trop.
Ñoom ñëpp laa fan.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp laa fan.
Mais kan
Xale bi sant Ndiaye, Matar Ndiaye la xaw.
Elimane Ndiaye.
Elimane Ndiaye.
Ah.
Ak kee Gone Gassar.
Pape Matar Sarr.
Pape Matar Sarr.
Ah.
Pape Matar Sarr daal jéggat nañu jéggat boo xam ne nii.
Ah.
Jéggatu man su ma aaloo ci taasu.
Ah.
Moom la ñu jéggat.
Moom la ñu jéggat.
Jéggat bi nu jéggat ñoom. Pape Matar Sarr daw jëm ne xuma ku ko topp.
Ah.
Mu jéggat rek.
Ah.
Jéggat bi comme man su ma aaloo ci taasu.
Soo aaloo ci taasu.
Bi bii bi duggee Waaw, bi bii bi duggee damaa jóg taxaw ci photo yi, gune yi jóg leen yuux.
comme booy maye Baye Ndiaye bi ngay def. Ndeysaan.
Ak sant la rek. Yal na leen Yàlla may coupe du monde. Ci barke Cheikh Mot Lamine Bara Mbacke mii ma jàkkaarloo borom guy mbind.
Allahumma amin.
Yàlla na leen Yàlla may coupe du monde ni mu leen muyee woon coupe d'Afrique.
Allahumma amin.
Yàlla na leen ko Yàlla may.
Allahumma amin.
Yàlla na nu jël coupe d'Afrique bii di ñëw tegale ko ak coupe du monde ci barke Cheikh Mot Lamine Bara. Te sëñ Bara mi lu ma ko ñaan may.
Allahumma amin.
Maa ngi ko koy ñaan mu may ko sunu gaynde yi.
Allahumma
may ko Sénégal, may leen jàmm.
Ndeysaan, Ndeysaan.
Ay jàmbaar lañu nag. Ndax fa ñu demoon ku fa dem dellu siwaat xam ne ay jàmbaar la.
Dëgg la, dëgg la.
Am na léegi bu may seetaan bi ñu duggee ci stade bi ni stade bi mel. El Hadj Diouf tam jàmbaar la, soutenir na xale yi, taxawu na Sénégal.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñun daal xam nga lu ñu doon. Ay gaynde. Nun ko ndajeel segg nga.
Ndeysaan.
Kese.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.